Gëm
sa bopp.
Cadre gëm sa bopp les jàmbaar. Ñoom am nañuy cadre.
Ah, ñeneen am nañu ay.
Maanaam man dama naan dégg am nañu 4000 cadres. Dégg koroog laa gis ay cadres yuy wax ci quoi, ci gëm sa bopp les jàmbaar. Cadre gëm sa bopp les jàmbaar, ci seen rôle la ñu nekk. Gëm sa bopp ci seen rôle la nekk. Parce que nag opposition sax, bërki dem damaa toog ba si yàgg ni opposition waruñoo bàyyi sax nit ñi di waxtaane bis bu nekk Ousmane Sonko, Diomaye, bàyyi leen ak terrain bi ba ku bëgg a dem rallier si ñoom ngay dem rallier ji, bàyyi leen ak terrain bi jaaduwul. Bi ma gisee cadre gëm sa bopp yi def point de presse bu riche, souligner fa ay points yu am solo. Parce que boo dee opposé da ngay alerter, mais da ngay informer. Mais ñoom alerter nañu, mais informer nañu.
Anticiper itam.
Di anticiper. Information bi moom bi ñu jox moom mooy soo moytuwul dinañu boole élection législative yi Ak locales yi.
ak locales yi. Tas assemblée nationale. Loolu itam xam naa il faut ñu taxaw ci njaga.
Taxaw tas assemblée nationale. Mais biñ tasee assemblée nationale yàggul, bëgg a toogaat yeneen 2 ans tasaat assemblée nationale, ñu demaat yeneen 2 ans tasaat assemblée nationale. Ana calendrier républicain bi ñu war a respecté? Te ñu toogoon ci mbedd mi chaque jour. Dernière président Macky Sall bi mu nee élection yi dañ koy pousse un an, ñoom ñëpp a génn ci mbedd mi, ñu comprendre ñëpp, ñu comprendre la wax ñëpp ni kenn du ko fi fekk. Am na ñoo xam ne bu ñu sañoon ñu pousse élection yi un an.
Ba décembre biñ ko waxoon.
Biñ ko waxoon. Mais tey bu ñu demee bay wax ni dañuy boole élection législative bi ak élection locale yi, gis nga Sénégal mbàjjum gerte la, fépp ay metti. Seeni problème dafa ëpp seeni solution. Matt mu tooy xepp lañu président assemblée nationale wax ni dañ fay fekk matt mu tooy xepp. Ñun ñu bett leen ñuy toggee gazu 6 kilos.
Est-ce que du 9 kilos?
Wala 9 kilos.
Non, ñu nga ci 12 kilos.
12 kilos la ñuy.
Mais loolu dafa grave.
12 kilos, ñu nga ci 12 kilos kay.
Yaa ngi présenté matt mu tooy xepp.
Te ci cuisinière, ñoom cuisinière nag la ñuy toggee.
Te xam nga matt mu tooy xepp bala ngaa boyal problème.
Wallaay, da ngay ëpp kay bay bëgg a dee.
Mais ñu bett leen ñuy toggee gazu 10 kilos wala 12 kilos. C'est-à-dire que loolu Sénégal yi ku ci yeewu mooy ñii dañ ñuy nax te mosuñoo wax dëgg. Mais fi Sénégal toll, le 8 PM taxaw, xale yi joué naar yi, mu leen di ñaan pour ñu daggal leen.
Barki démb ba sax ma yokkal la ci, wax nañu jaaykatu café yi nekk ci Artères yi.
Fa laa jëm. Waaw.
Chaque 6 mois nañu cotiser 18 000.
Ah.
Chaque 6 mois 18 000.
mujj ñuy wax ne ñiy jolu Nañu dagg ci li ñuy jolu.
Waaw.
Dugal ko ci économie réew mi.
Formose dañu wax loolu, dañ ne Formose na dagg ci.
Ah, ñoom Formose.
Waaw.
Ah, d'accord.
Yéen yëpp.
Mais même femme de nuit sax, dégg naa femme de nuit dañuy fay, ah. Am na taxe.
1% yi fépp la.
Gis naa taxe ci femme de nuit, am na fu ma ko lire.
Mais café Touba, xam nga ñan ñooy jaay café Touba? Képp koo gis muy jaay café Touba, moo ngi ak diplôme ci arabe wala moo ngi diplôme ci nasaraan. Ay étudiants ñoo xam ne dañoo dem ci daara ji ba maîtriser lépp luy alxuraan, yor seeni diplôme. Tey boo leen demoon tey ci mbedd mi, ñoo fa nekk di jaay café. Yow, au lieu que nga wutal leen ay solution ñu bàyyi café googu, dem wuti feneen, nga ni non non non, loolu ngeen di jaay, maa ngi leen ciy encouragé ngeen gën koo jaay.
Sax
Mais dee leen ma fay tous les 6 mois.
Sax leen ci Waaye chaque 6 mois dagg leen ci dara jox ma. Mais ñooñu seen yaakaar tasul. Xam nga la moo leen dugal ci café gi? Mooy dafa bëri bénéfice. Nañ ci jàpp en attendant.
Te mën a faj buumu gàcce.
Te bañ a ma koo jaaykatu café boo gis mu absenté 2 jours, dafa dem defi concours. Mais ñooñu
Et c'est tellement vrai ce que tu dis, Ndiaga. Boo seetloo jaaykatu café yépp, ay xale yu jàng lañ, yu am seeni diplôme, yoo xamante ne buñ la waxee ñoom seen cursus scolaire, yow mi nga xamante ni xëy na yaay jënd si café, da ngay xam ni ñii ñoo la ëpp niveau.
Ñoo ëppale.
Mais la politique de l'emploi des jeunes au Sénégal a toujours fait défaut tout de même.
Nga dem a dem a dem ba wax ñi nekk ci bureau yi di liggéey, appareil café yi buñ ko taalati, frigo yu ndaw yi nañ ko arrêté. Ñu ni Sénégal xam amul dara, moo ngi ci quatrième sous-sol, ñii ni 12e sous-sol. Yow nga jël jet privé. Mais na doon sa alal, bu dee sa alal war nga koo dagg dimbale ko Sénégalais yi. Ginnaaw man nga ko. Mais fi muy graawaatee moom mooy bu dee alalu nguur gi la, nga jëlaat ko, jëlee ko avion dem sa yoon.
Ba pare, li gën a grave mooy sa dem boobu. Bërki dem damaa xool journalu 20 heures télévision RTS, gisuma fenn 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 fu ñu joxe information demu Ousmane Sonko bi. Ba pare ñu ne xaalis la jëli woon pour Sénégal. Mais loolu dafa grave. Moo tax Gëm Sa Bopp, li mu def ci rôle am la nekk. Mais Gëm Sa Bopp, li mu def loolu la war a def, mais Yàlla na ko Sénégal yi dégg te jëfe ko.
Et aujourd'hui, Momo, la grande question qui se pose mooy que sous-entend tout de même waa Gëm Sa Bopp yi quand ils disent que dañu bëgg boole législative yi ak locales yi, sachant que ñun romb nañ ay élections législatives, fi mu ne nii kay ci locales yi la ñu war a
Ils ont fait la lecture du jeu politique. Xam nañ ne waaye ji war a dem assemblée, jugee Al Ain war a dem assemblée vendredi, waa jooju dafay wane ne leen la majorité, mais c'est vrai, la majorité parlementaire man maa ko yor, comprendre nga? Et cette majorité parlementaire là daf koy xeexee foofu na la.
Dañ lay déglu rek.
Non, foofu na buy ree daf muy perturber quoi.
Moom nag kenn du ree de moom.
Dama ne ki jugee Al Ain jëm assemblée.
Ki ma jàmbal ne jugee na Al Ain.
Waaw, jëm assemblée. Kooku dafay wane ne moom moo yor la majorité parlementaire. Et léegi nekkatul secret ne ñoom ñaar dañoo bàyyante nañ, maanaam ñoom ñaar bàyyante nañ, xeex moo ci des, confrontation. Nafi, je vous assure, je vous assure.
Yàlla bu mu am.
Non, je vous assure qu'on va vers des lendemains très sombres. Lu leer laa leen di wax. Xam nga wax naa leen fii keroog, naa leen dama génn ngeen jëlee ko ay caaxaan démb, mais dama ne la.
Da nga géntaat.
Diggante deux, non, li ma lay wax nii, diggante 2026 ak 2027, Sénégal dina dund lu metti loo xamante ne. Te dañ koo antanul.
Bu ci xiif bokk de. Xiif daal.
Non, c'est-à-dire dañ koo antanul parce que dañ ciy jugee. Tey su Gëm Sa Bopp waxee ne dañu gis nañu ñu coupler législative yi ak locales yi. Am na un jour mos nañ ko brocher fii nii nii, parce que lii situation bii du continuer. Et la majorité des députés yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk à l'Assemblée nationale, ils ne sont pas là pour le pays, ils ne sont pas là pour la nation. Lijjanti wuñu ne ñoom ce sont ay représentants wu population bi lañ, ay représentants wu peuple bi lañ foofu nga xamante ne moom mooy ci Assemblée nationale. Lijjanti wuñ loolu noonu. Li ñuy lijjanti mooy Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. Li ñuy lijjanti mooy seen diggante noonu, maanaam Ousmane Sonko xam ne ñoom ñii ñëpp ci Ousmane Sonko lañ far, donte du doon ñëpp. Peut-être Ousmane Sonko dina, Diomaye dina ci am une dizaine peut-être wala une vingtaine, mais c'est 130 députés yoo xamante ni ils sont de Pastef, te 130 yooyu noonu yëpp dañuy def allégeance à Ousmane Sonko. Attendez le 28, vous allez voir. Léegi su fekkente ne am nañu assemblée boo xamante ni tey noonu la nar a tëddee, Ousmane Sonko moo koy yor la majorité, ñoom lu leen neex ñu voté, bu leen neexee du ñu voté. Ñu war a mën a bloquer li nga xamante ni moom mooy les institutions. Mais président nan lay def balaa ñuy yegg ci évoquer l'article la mu war a mu l'article 57, je crois, de la Constitution? Mais est-ce que tey bu amee 2 ans mu tombeek élection locale di ñëw 2027, du ko tas ñu coupler les élections? Puisqu'on va vers des élections locales, on va vers des élections locales, mën nañ ko coupler. Et ce sera pour moi l'occasion pour le pays wala pour je sais pas qui de réformer.
Ku ci nekk mën a démarqué wu.
Oui, mais aussi d'apporter.